الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Salaam.
Mbokki auditeur ak téléspectateur yu rajo télévision Alfayda, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi di weeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di weeru gàmmu, di shahrul xayr wal yum, ni ko suñ sëriñ Baay Ñas radiyallahu anhu waxee woon, shahrul yumni wal barakaat wal xayraat. Ñuy jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar boobu ak ndokkeel boobu xalifatu saaxibil faydati tijaniya wa xaadimul ummati al islamiya al mufassirul kabir li kitaabillahi al munir, Sayidi Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahim Niass, di ci teg al imam al akbar Sayidi Cheikh Ahmad Tijani Sayidi Ali Cissé. Di nuyu, di ziyaar, di ndokkeel naka noona suñu sëriñ sëpp, suñu kilifa yëpp, di leen ñaanal guddal seeni fan, fajal leen seeni aajo, jotal leen seeni càkkutéef seen bopp ak seeni jaboot ak seenam topp yëpp. Di jaajëfal beneen yoon suñu émission bi di fi Riyadil Fayda ci àjjuma ji wees, di Seydil Ustaaz Imam Babacar Thiam bu Mbadakhoune. Ñaan Yàlla. Mbokki auditeurs yi, mbokki téléspectateurs yi, tey seen gan ci seen émission fi Riyadil Fayda mooy Cheikh Ahmad Dame ibnul Imam Cheikh Hassan Seydi Ali Cissé. Àdduna fii ci Madina, gannaaw bum dalee njàngam alquraanam ci daara Rabbaani radiyallahu anhu, mu ngi mottalee njàng moomu ci daaraay waajuram, sëriñam al imam Hassan Cissé radiyallahu anhu. Gannaaw ga dugg na ci Institut islamique africain américain bu Seydi Imam Hassan Cissé fii ci Madina Baye, jógee fa dem Misra, Égypte, wéyal fa njàngam, amee fa brevet, amee fa baccalauréat ci Azharu Sharif, ñibbi ci Sénégal, dem fii di Mauritanie, def fa étude supérieure am ca université boobu nga xam ne def na fa 3 at. Waaye foofa ca Mauritanie jàng na fa ci majlisu Cheikh Abdul Fattah, jàngee fa lu bari. Ñibbi si fii ci Sénégal, fii ci Madina Baye, jàngee it ci Serigne Daara Cheikh Omar Gueye, jàngee ci moom lu bari it. Naka noona mu jàngee ci ron Oustaz Ali Mbay. Kon daal seen gan Cheikh Ahmad Dame ibnul Imam Hassan Cissé radiyallahu anhu, jàngkat la, jàngalekat la, gëstukat la, boroom xam-xam la, waaye muqaddam la ci tarixatu tijaaniya, ndax jot na wird tarixa bi ci loxool waajuram, sëriñam, suñu sëriñ al imam Hassan Cissé radiyallahu anhu en 2006.
Gannaaw loolu it jot na ijaaza itlaaq ci tariqatu tijaaniya, jotee ko ci loxol suñu sëriñ al imam Cheikh Mahamadul Aqib Ibrahim Niass radiyallahu anhuma, doon kuy tasaare diine ji ak tariqa bi ak fayda bi ci biir ak biti Sénégal. Sëriñ bi, ñu ngi ñëw ak yow ci thème bu am solo boo ñu nar a traiteel, muy Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu wa mahabbatuhu li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu lay ñaanal Yàlla mu defal la tawfiq ak taysiir ak sadaad ba nga jotal li nga bëgg a jotal. Sëriñ bi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi wa sallama tasliman kasiran ila yawmi ddin. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmata cheikh, uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nazratin taati lana bi zafari. Wa baad. Gannaaw sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi wax asalaamaaleykum, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi déglu ak fu ñu mënti nekk. Waaye ñu ngi jiital nuyoo ak ziyaara si alxalifa Cheikh Mahamadul Mahi Cheikh Ibrahim, di nuyu wakilu daadin Seydi Cheikh Mahamadul Amin Ibrahim Niass, di nuyu imaamul akbar Cheikh Ahmad Tidiane Ali Cissé, nuyu naatiqul rasmi imaam Cheikh Mahamadul Mahi Seydi Aliyin, di ñaan Yàlla mu yàggal leen fi, may leen wér, may leen gudd fan, ba liñ bëgg a liggéeyal lislaam ak tariqa beeg faydu bi yëpp ñi mën koo def. Waaye ñu ngi nuyu professeur Youssouf bi tey, di nuyu sa naataangoo yi nga ànd ak di waa Alfayda, di nuyu seen directeur Alxaaji Ibrahima Gueye. Waaye di sant Yàlla si borom mi nga xam ne moom moo sañ ci def Alfayda fii ci Madina, te ba mu koy ubbi ñu ñëpp dégg nañ lim ca waxoon. Rajo jàng ak jàngale moo ko tax a jóg. Buñ gisee ne ndaw lu mën a joxe xam-xam sax mën naa joxe xam-xam, nañ ko ubbil rajo bi mu joxe si xam-xamam. Te yaakaar naa si loolu ngeen nekk di ko doxal ba fi mu nekk nii. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu, ndax lii yëpp moo ne woon mébétam. Kon buñ demee ba lii yëpp di xew tamit, ñu duwut ñun jiitu fi di wax xam-xam ak ñeneen ñoo xam ne danañ ñëwaat it, loolu moo nekkoon mébétam. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax tamit si tànn gee ñi tànn it invité ñu si bis bi ak si bis bu màgg gi nga xam ne mooy weeri gàmmu gi di teru, di weeri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne lépp lu am ci barkeem la ko Yàlla xamale. Nga xam ne Yàlla wax na ko ne ko: "Xalaqtuka min ajli wa xalaqtu xalqan min ajlik." Bind naa la ngir suma jëmm, waaye bind naa mbindeef yi yëpp ngir sa jëmm. Kon bu ñuy invité si waxtu wii, danañ ci sant Yàlla. Ñu ngi ndokkeel jullit ñëpp, ñu ngi ndokkeel mbooleem xalifa yi, di ndokkeel waa Sénégal, di ndokkeel mbooleem kilifaay diine yi, kilifaay aada yi. Ñu ngi gërëm bu baax, ñu ngi sant it ci ni ngeen ñu tànn invité ñu. Alhamdulilah. Di sant Yàlla it, ndax booy wax mbëggeeli Mawlana Cheikh Ibrahim si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonentu yaakaar naa kenn amul ngant si ñàkk koo bëgg, ndax yërmaane la ñeel aalam bi yëpp, ni ko Yàlla waxee ci Alquran, ni ko: "Ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina." Yonentu Yàlla daf koo yónni pour mu nekk yërmaane ñeel aalam bi yëpp. Te lépp lu Yàlla bind, mu ngi ko bindee si barkeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bàyyi mu ne Yàlla ak yonentu, nu ñu leen di xàmmee mooy ki maye ak ki may. Yàlla moo maye, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ may. Te yonentu wax na ne: "Ana sayyidu waladi aadama wala faxra." Man maay sangi doomi aadama yi, Mu ne te loolu du puukarewoo ci man. Te Yàlla wax na ne ci Alquran: "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah." Si làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ne bu ngeen ma bëggee, bu ngeen bëggee Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne bu ngeen bëggee Yàlla, topp leen ma, Yàlla bëgg leen. Kon fekk ñu ngi topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, Yàlla danañu bëgg. Te Yàlla wax na ne ateewu Allaha wa ateewu rasula. Yàlla ba muy digalee ñun ñu topp ko sax, daf see teg ne nañ topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te mbëggeel gi yëpp ci Yàlla la jiitu, ndax Yàlla moo wax yonentu ne ko bu duwutoon ak yow duma bind dara. Ndax Yàlla bu ñu digalee pour ñu julli, moom Yàlla ku nekk xam na ne julliwut. Bu ñuy digalee oor, oorut. Bu ñuy digalee aj, ajut. Waaye julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla moo ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Muy Yàllaa ki malaakaam yépp dañuy ànd di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku mel ni saxaaba yi mu àndaloon. Tey boo jëlee Sidna Abubakar, keroog ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay sax ànd ak moom, waxtu wu nekk rek mu ngi bàyyi xel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko féetee ndeyjoor, di ko féetee càmmooñ, di ko féetee kanam, di ko féetee ginnaaw. Yonentu ne ko lii nag, mu ne ko Babacar mu dee moom loolu du dara, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dee moom loolu moom sànkute àddina la rek. Loolu yëpp di wane mbëggeelam rek ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonentu wax na ne laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain. Mu ne kenn du gën a gëm si yéen lu may man la gën a bëgg si ay waajuram, te man la gën a bëgg si ay doomam. Seydina Omar ne ko la anta ya rasulallah ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi allati bayna janbayhi. Mu ne ko yaa ñu gënal suñ lépp luñ mënti xam. Mu ne ko waaye ba mu des suñ bakkan bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayya min nafsi allati bayna janbayhi. Mu ne kenn du gën a gëm si yéen lu mooy man maa ko gënal sax bakkanam bi. Seydina Omar ne ko la anta ya rasulallah ahabu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi allati bayna janbayhi. Ba mu waxee loolu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko al aana ya Omar. Mu ne ko yaa ma gënal sax suma bakkan bi. Ndax yonentu ku nekk rek, yonentu moo la war a gënal léppam. Ndax bu fekkee ne yow lépp loo am wala lépp lu la Yàlla cërale rek, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la ko jox. Kon ñun ñëpp war nañoo ànd ci dajee ci loolu. Bàyyi nag cofeel googu nag lu yàgg la, lu nit ñi xam ak lu nit ñi xamul. Comme ni mu ko waxee, ataani hawaahu qabla an arifa al hawa sulitu bi niraani ishtiyaaqi ya ahmada. Mu ne cofeel dikkal na ko njëkk ñi xam sax lan mooy cofeel. Mu ne njëkk ñi xam lan mooy cofeel, moom mu ne moom boobu la am cofeel ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nga xam ne moom ba muy bëgg yonentu boobu Yàlla xamalagu dara. Comme ni mu ko waxee, innani qabla al baraya xubbuhu shughul al jinaani. Mu ne ba may bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu Yàlla xamalagu dara. Xam nga loolu boo ko waxee dafay nekk mbir moo xam ne dañuy wax ne lu jéggi xel la. Ndax bu fekkee boobu Yàlla amalagu dara, kon boobu ana Yàlla, ana yonentu, ana Baay, fan la newoon? Waaye Baay moom lépp lu mu wax rek xam na ko, te li muy wax tamit dëgg la ci moom. Te wax ji mu ko wax du ne daf koo wax ci làmmiñ rek, waaye wax ji it dafa ànd ak jëf ngir wane cofeelam ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci waxtu wu nekk. Ndax nekk dem na Saudiya ci ajam di wax ne ñun buñ toppoon waxi fuqahaa yi sax mën nañoo maye ngant ngir bañ a dem Makka. Mu ne waaye ñun bu ñuy ñëw fii, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu fi indi. Kenn ci boroom xam-xam yi ne ko bul wax loolu. Mu ne ko booy ñëw na la kaabo gi indi. Mu ne ko kaabo gi fii la newoon.
Nit ñi joxuñ ko gëddam lu mooy ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw, ñi xormaal kaaba gi, jox ko wàccuwaay bi mu wàcc war a ba mu war a am. Mu ne kon ñun bu ñuy ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ñu ñëw. Ku mel ni Seydina Ali karamallahu wajhahu day wax mu ne ahabbu, mu ne wallahi ahabbu ilayna min amwalina wa abaina wa awlaadina wa min almaai albaridi ala zama. Mu ne yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yow lañ gën a bëgg ci suñuy alal, yow lañ gën a bëgg ci suñuy njaboot, yow lañ gën a bëgg ci suñuy waajur, te yow yaa ñi gënal sax ndox bu sedd ci nit ku mar. Ngir wane ne cofeel ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp kuy dund rek war na la, ndax lépp lu am rek ci barkeem la ko Yàlla xamale. Kon képp ku seddu it rek, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la sedd. Ngay jullit ak nga ñàkk a nekk jullit, nga xam ko ak nga ñàkk koo xam, nga yëg ko ak nga ñàkk koo yëg, loolu mooy li xam. Ndax moom moo ne allahu mu'ti wa ana alqasim, Yàlla mooy joxe waaye man maay kiy seddale. Moo tax Baay di ko wax ne ko lakal ahdu minni ya rasulun fa innani uhibbuka xatta xiina fi lqabri udfanu. Mu ne ko am naa kóllëre si yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko du ma dëñ di la bëgg ba nit ñi ne diñ may suulee sax, damay continuer ànd ak mbëggeel googu. Kon moom fu mu munti dem rek, mbëggeel googu rek mooy wettalikuwaayam. Bu demee sax ba ñu bari ñëw, ku nekk di wane sa cofeel, mu ne man moom maa ngi fiir ci loolu, la fi xiratin mi man yaru muhammada. Mu ne waaye jëllaytu qabla sibaaqihim wa qad niltu tabriz al quruni li ahmada. Bu demee sax mu ne aliqtu bihi wannaasu fi sinatil kara tamattaatu minhu daara is kuntu mufrada wa zuximtu fi hada zamani wa innani la fi xiratin mimman yarumu muhammada. Ne jëllaytu qabla sibaaqihim wa niltu tabriz al quruni li ahmada. Mu ne man rek maa fi newoon di aju si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boobu nit ñëpp ñu ngi ci nelaw, nelaw ak ngëmmentu. Mu ne man kenn rek ma nekk di bànneexu ci mbëggeel googu. Mu ne boobu jamono amul dara amul. Mu ne dem nag ba jamono ñëw, nit ñi di xëccoog man mbëggeel googu. Mu ne waaye man maa ngi fiir ci loolu. Mu ne waaye man jiitu naa leen sax njëkk rawante di am, man fekk na man jiitu naa leen. Ndax Baay moom dafa gis ne moom tagg keneen ku ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax lu ñu xaraamal la. Ndax moom lim jàpp ne te loolu mooy dëgg, ku duur yonentu rek, yonentu rek lañ war a tagg. Comme nam ko waxee, wa qad baata shi'ri an siwaaka muharrima ilayka wa illa farrakaibu lam tasir lisaaniya talqun fiika wal kullu nuwama bi gaanata wal axyaa ruqudun walam yazal fuaadi bi turbil haashimi muxayima. Mu ne maa ngi fanaan di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne tagg keneen ku ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, mu ne luñ xaraamal la. Mu ne gawar gudduwut gawar ak yonent, mooy tagg keneen ku ma yonent. Mu ne kon bis boobu rek gawar yi benn du dem, waaye tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moom loolu moo nekk itteem. Mu ne ca Gaana, waa Gaana yi ña ngay nelaw, mu ne bay yandoor. Mu ne waaye xolam moom mu ngi samp rek ci suuf ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk Madina ak mu dem feneen, loolu moo xem ci moom. Ndax comme nañ ko waxee bañ ko laajee ci Soudan, ndax yow yaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne déedéet, waaye fa huwa akli wa sharabi wa kulli wa juzi.
Bañ ko laajee ndax yow yaa yonantu, mu ne dee, duuma yonantu, waaye mooy suma lekk, mooy suma naan, mooy suma xaaj, mooy suma lépp. Kon moom fu mu munti nekk rek mu ngi ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni ko Cheikh Ahmad Rufaayi waxee woon ba mu nekkee ca Qaahira, nekk ca Misra. Kon di wax naan: qad kuntu ursila ruuxi kulla aawinatin tuqabbilu al arda ani wa hiya naibati, fa haadihi nawbatu al ashbaaxi qad xadarat, famdud yaminaka kay taxwa biha shafati. Mu ne ko nekkoon naa ci suma dëkk di yónni suma roxo muy ñëw di la ziyaara si yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko tey ñëw naa ba suma jëmm, dama bëgg nga génnee sa loxo ma foon ko yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loxo ne ñureet ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu foon ko. Moom loxo la foon, waaye bàyyi mu ne wa aanaqani jahran wa taaba liyal maswa. Moom loxo moo génn mu foon, waaye bàyyi mu ne man yonent bi sallallahu alayhi wasallam akolaat na ma. Mu ne ci jahran nag, ci lu duur gëmmentu, ci lu duur xalaat, ci lu duur dara, akolaanteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te daan na wax di nekk Madina sax naan: la in shatta anni bil amini mazaaruhu fa mashhaduhu fi l qalbi laysa bi saarifi. Mu ne bu fekkee ne suuf ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo sori, mu ne moom yëg gi muy yëg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te mooy ne jëmmam ak ruuxam yëpp mu ngay ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy yëg gi mu koy yëg ak gis gi mu koy gis, ngir ne moom mësta tàqalikoog yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax moom moo ko wax, mu ne: iza saara xayru nnaasi sirtu waraahu wa in xalla yowman fal masiru baidu. Ki gën si nit ñi buy dox, maa ngi ànd ak moom, te bu taxawee duma jéggi benn jéego. Ndax Abul Abbas il Marsi moom daf daan tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne bu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam fàddu woon benn génneeku rek, kon mu génnee boppam si ñu gëm Yàlla. Moom mooy sëriñi Imaamul Busayri. Ndax mbooleem wali yi ñu ëpp si ñoom gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wéralal leen sax ay masala. Sidi Abdul Qadir Jeylaani dafay wax mu ne moom takkul jabar sax lu mooy dafa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jox ko ndigal ne takk na takk. Waaye déggal bàyyi moom li muy wax: raaytu rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fil kainaati almuxassasi. Gis naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wéralal ma ne man maay ambassadeur am si mbooleem mbindeef yi. Imaam Hasan dafay nettali mu ne dafa mës di jàng ab téere, di gis nuñ def waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ay jooy fekk ko si ba mu tëddee nelaw rek mu gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ba mu xëyee ñëw di ko wax baay, ne ko fan yee passé dama doon jàng xissaay Karbala ni ñu def waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba jooy fekk ma si ma nelaw, ba ma nelawee ma gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba mu ko waxee baay, baay ne ko wallahi moom nga gis. Mu ne ko man sax gis naa ko te dama leen ko doon nëbbu sax. Mu ne ko jël leen bayti bi muy raaytu rasulallahi jahran wa yaqazatan, jahran wa yaqazatan bi Parisa alzaka al mahallu mahalluhu. Mu ne gis naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam jahran ci France, ndax France place buñ war a gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Kon moom musta tàqalikoog moom. Li imaam di nettali ba tey ña dafa mës a dem Saudiya, mu ne balaa bàyyi di génn àddina daf ne nit ku nekk balaa génn àddina Pour nga fàttalil ko ay mbaax baaxam, ndax buy génn àddina loolu sedd si moom. Comme niñ ko defalee woon Seydina Omar, defalee ko Seyda Aïcha mi soxnaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne moom dana ko defal Baay. Mu ne ko: Baay, jamono yee damaa demoon Makka, ma dajeeg benn arab bu ma laaj ndax xam nga Cheikh Ibrahim. Imaam ne ko: Xam naa ko. Mu ne ko: Lan nga xam si moom? Imaam ne ko: Borom xam-xam la, kuy tasaare xam-xam la si àddina bi, te dugal na ay junne junne ci lislaam. Mu ne ko: Ak lan? Imaam mu ne waa ji mel ni ku mer. Imaam ne ko: Bil ixtisaar, loolu laa la ci mën a wax. Mu ne ko: Li nga wax ne Cheikh Ibrahim boroom xam-xam la, loolu dëgg la. Mu ne waaye liggéey bi mu liggéey ci lislaam yépp, li ko yàq mooy dafa ëppal si mbëggeelam si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Imaam ne ko: Loolu fan la ko defee? Mu ne ko: Si xasida yi. Mu ne ko: Ban xasida la? Mu ne ko: Man maa ngi dëkk Caare Abi Lahab, boo ñëwee ma wan la xasida bi. Imaam ne ko: Wala xasida bi Baay di waxee ne: fa waa asafa baana naqa zaaka Yusufu taranika Yaqubu nara anhu Yusufu. Mu ne ko mooy bi mu wax ne moom bu ko suuf ak Madinatul Munawwara soree dafay jàq ba mel ni yonent Yàlla Yaquba ba ko yonent Yàlla Yusufa soree ni mu jàqee woon. Mu ne moom bu ko suuf ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam soree, moom noonu lay mel. Waa ji ne ko: Du bii te du bële. Imaam ne ko: Man nag duma arab, ajam laa. Mu ne ko: Mooy sa wax ji nga wax léegi. Mu ne ko: Waaye am na aaya alquran yoo xam ne bëgg naa nga firil ma ko, mooy fi Yàlla di waxee: fallahu wa rasuluhu axaqu an yurduhu in kaanu muminin. Mu ne lu tax Yàlla tudd boppam, tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam, def ko muy demiri kenn? Mu ne ko te arab dañuy jàngale boo tuddee ñaar demiri ñaar la, boo tuddee ñett demiri mbooloo. Mu ne ko yow daal waa Sénégal nga, Cheikh Ibrahim waa Sénégal la, moo tax nga koy parparloo suma kaw. Mu ne ba mu ko waxee Baay, Baay ne ko: Alhamdulillahi rabbil alamin. Baay nag, comme ni mu ko waxee ci biir woye mi, naan ko: ataytuka sharxan zumma kahlan wa innani ataytuka cheykhan laa yazaalu mutayima garaami wa tahyaami wa wujdiya rufqati. Mu ne ko: Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dikkal naa la ba ma nekkee di waxambaane, dikkal naa la ba ma nekkee di njigir, dikkal naa la it ba ma nekkee di mag. Mu ne te mosuma dëñ di nekk kuñ jaamloo ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moom fu mu munti nekk, muy bu nee ci suuf si, bu newee ci jaww ji, bu newee ci géej gi, lépp rek mu ngi bind di yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi barrin wa baxrin qad baastu madaixi wa zal yawmu ushdu fi lhawa mutajamjima. Mu ne ko maa ngi daan nekk ci jéeri ji di la tagg, ma daan ne ci géej gi di war bato di la tagg. Mu ne ko tey maa ngi nii ci jaww ji di jommi jommi di la bind di tagg yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci mbëggeel gi ba tey moom da daan wax ne fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan dox sax, moom dafay riib lexam bi, waaye bëggul sax doxee fa ay tànk, ndax uaffiru xaddi inda mamsha Muhammadin wa li janibay harsha tariqun mumahadu. Mu ne man suma lex bi dama koy riib fi nga xam ne foofu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan doxee. Mu ne nag am naa wàllu woon xam ne yoon bu jub boo xam ne buy dem si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam direct si lu amul dara. Bàyyi ku nekk xam na ne comme ni mu ko waxee, moom ñaari sëriñ la am. Mu ne sëriñam bu njëkk mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mës ta tàqalikoo moom. Ñaareelu sëriñam mooy Cheikh Tidiane. Mooy sëriñam bu njëkk kon mooy alquran ak sunna. Mu ne te amul ku ko gën a xam. Mu ne ñaareelu sëriñam mooy Cheikh Tidiane te mës ta tàqalikoo moom.
Ndax imaam nee na Baay wax na ko ne ko ci mujjanteel dundam, mu ne ko damaa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ma nañ dundalaat Koosi. Imaam ne ko, Baay ne ko nañ doon dundalee ca Koosi day, fu mu nekk nii mag ñëw na, mënatuñ ko, waaye xam naa yonentu jikko yi ñu doon dundalee ca Koosi moom la ñuy fàttali. Ndax gannaaw moom moo ne iza saara xayru nnaasi sirtu waraahu wa in xalla yowman fal masiru baidu. Ki gën si nit ñi buy dox, maa ngi ànd ak moom, te bu taxawee du ma jéggi benn jéego. Ku niroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si jëfam ak ci léppam. Ku nekk xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee Madina, liñ njëkk a def mooy jumaa la njëkk a tabax. Du ne dafa ñëw tabax ay dëkkuwaay, waaye jumaa la njëkk a tabax. Ku nekk xam na ne Baay li mu amoon yépp ci jumaam ji la ko def. Ndax ba muy dund, néegam bi ab banko la woon, waaye ku ñëw ci jumaa ji da nga gis ne kii kon xolam bi Yàlla rek la bëgg. Da nga gis ne kii xolam bi moom Yàlla rek la bëgg. Ndax bëgg googu mu bëgg Yàlla moo tax ba mu ñëwee bokk na ci Madina li ca gën a rafet mooy jumaa ji. Te loolu yëpp ngir lan? Ngir niroo ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ci xam-xam bu ko Baay daan joxe, surtout li mag ñi wax ne bu lemaan téere bi, ñoom loolu lañ gën a soxla. Ndax si la daan wax xam-xam yoo xam ne musuñ koo dégg te musuñ koo dégg ku koy waxtaane. Waaye joxe bi muy joxe xam-xam it, ndigal li si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la jóge. Ndax wal abdu qad laqiya ayna al ilmi wa jaahu iznun bi duni wahmin. Mu ne jaam bi dajeeg naag jëmmi xam-xam, te jëmmi xam-xam ku nekk xam na ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne mu jox ma ndigal, mu ne ci lu duut benn déng-déng. Ndax daan na wax ne alayka salaatullahi zumma salaamuhu falam aku fi darkil muna ataraddadu. Mu ne moom mësta am déng-déng ne dana jot càkkutéefam. Mu ne mësta am déng-déng ne dana jot càkkutéefam. Mboolem maqaama yim yéeg, may yi ko Yàlla may lépp, bu ñëwee jëf ci yëpp dana ko delloowaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax bi xubbi rasulillahi ahmad sayidi wa sirtu ila al mahbubi niltul jawaiza la wax. Mu ne bëgg si bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy suma sang. Mu ne mujj naa ci mbëggeel googu, mu ne ma jot si ay jawaayis yu bëri ci bëgg gi nga xam ne moom laa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dem na comme ni mu ko daan waxee, wa qad qaala mamduuxi inni mufawwidun umuuri ila Barhama fa huwa munaffazu. Dem na ba ne si tagg gi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dem na ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël mbiram yëpp jébbal ko, ne ku Barhama signé rek sa kayit jàll. Te ku jeex la si mbëggeel ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba desewut dara nag, desewut dara mooy dem na ba jël ay doomam yépp tuddee leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax imaam mu ngi nettali sax ba mu àndeek baay ñi dem di nuyu ju Jamal Abdou Nasir, baay di leen présenté naan kii mooy Mouhamadul Mamoun, kii mooy Mouhamadul Makki. Mu ne ba mu agsee ci moom, Jamal Abdou Nasir téye ko ne ko kii mooy, kii man moo si ban Muhammad? Baay ne ko kii mooy Mouhamadul Hasan.
Kon nga xam ne Baay moom léppam rek Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko jox. Bu nit ñi daan nelaw, moom mi ngi tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu nit ñi di xoole, moom mu ngi tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Comme ni nga ko waxee, ugaadiya sabuha inda afdali mursalin. Ndax moom ndékkeem sax mooy bu xëyee mu tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te mu ne bu demee ba xëy sax mënut a tagg Yonent, jël xalimaam sax taqal kayit gi rek ngir wane cofeelam ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, moom loolu jaral na ko. Te Yonentu moo ko gënal njabootam, moo ko gënal lépp lu mu mënti am, moo ko gënal alalam, moo ko gënal lépp lu mu mënti am. Ndax fa gaadartu awtaani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qattu kalaala bi Kawlaxa tawran aw bi Yoofin wa marratan bi Parisa daaril fasiqina kusaala. Mu ne jugee na dëkkam, bàyyi njabootam, bàyyi ñoñam, bàyyi léppam ngir lan? Ngir jëmal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye mësta tawat ab coono ci loolu. Mu ne mës see tawat ab coono. Fu mu munti dem tamit rek, dana wax ne fa mu jëm, dana ko wax ne ko man suma jubluwaay mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax ci biir woyam yi lu bari def na lu mel noonu. Ndax da ngay gis ca ba muy dem Belgique sax, bi Belgique yawman summa yawman tajawulan bi qahiratin abghi hunaka jamala li abdi malikil qarmi qad jiitu mawhinan wa ma London abghi fahaba xayaala. Mu ne mu jaar Belgique, jaar Qahira, dem London. Mu ne fa la fanaan. Mu ne waaye duwul ne London lay sàkku, déedéet. Moom càkkutéef gi yëpp mooy heure bu takkee rek moom si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jëm. Ndax gaa yi yëpp bu ñuy dem di ziyaara ji, bu fekkee ne ñoom dañuy dem ngir ziyaara jumaa Yonent bi, mu ne moom bu demee moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tax a jóg. Huwa alhibbu Ibrahimu qad jaa zaira li ahmada xayri alaalamina wa shakira. Mu ne Ibrahim mi nga xam ne ku am cofeel la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne yow Yonentu, man dikkal naa la di la ziyaara. Bu fekkee ne ñi nga xam ne ñi ngi jublu ji ngir dem ziyaara ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala dem ziyaara ji ngir dañuy dem ngir ziyaara jumaa Yonent bi, wala ngir dem ngir ziyaara leneen, mu ne man ziyaara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma tax a jóg. Ndax bu fekkee ne yow ziyaara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la tax a jóg, amul sikki ne di nga jot sa càkkutéef. Comme ni ko Arabi bi defee woon, taxaw si xabru Yonent ne ko: wa in qiila zurtum bi maza rajatum yaa akramal xalqi ma aqul. Mu dégg baat ci xabru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko: qulu rajana bi kulli xayrin wajtama al faru ma al usul. Mu ne yow Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, buñ demee dellu sin dëkk, ñëw ne ziyaare nañ la, lan la ñuy wax buñ delloo? Mu ne mu dégg baat ci xabru Yonentu, Yonentu ne wax leen ne dellu si nañ ànd ak bépp yiw. Kon bu fekkee ne ñu ngi ñëw Madina, surtout si jamonoy gàmm, ndax xencu gi nit ñi di xencu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam si Mawlana Cheikh Ibrahim, moo tax nit ñi di dogee ay àll yu bari ngir ñëw ngir def gàmmu si wetam. Ndax nit ñi dëkk yi ñuy jóge di ñëw fii ngir gàmmu si, duur ne dañoo ñàkk ay boroom xam-xam yu leen mën a siiraal si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye jàpp nañ ne def giñ koy def si keppaar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, si wati Mawlana Cheikh Ibrahim, si la ñuy xencoo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax Baay wax na si gàmmu, ñëpp di dégg, ne man maay bunt ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jaam bu xew, daf ne jaam bu xew bii di wax ak yéen mooy bunt ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku jaarul si moom rek doo àgg si Yonent.
Ndax daf ne bunt ak Yàlla mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te loolu duut ne dañ koy wax nii, waaye Baay lépp lu mu wax rek ñëpp teg nañ ci seen bët. Ndax si mbëggeel googu si la rawee ñëpp ba si xutbu yi sax. Ndax fa in daysha al aqtaabu yawman bi mashhadin ra'awni wanqaazu ilayhi wa axlasu. Mu ne bu xutbu yëpp gëlëmee sax ba ñoom ñëpp xamatuñ fi ñu jëm, moom Baay mu ne Muhammad leen ñoom ñëpp tegaat leen ci yoon. Ndax comme ni mu ko waxee, ilayka rasulullahi xibbun wa xaadimun yaruumu ridal baari, yaruumu ridal baari wa fil xuldi yaxludu. Mu ne moom mbëggeelam jëm na rek ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te mu ngi sàkku ngërmaane Yàlla ak sax ca aljana way biedi. Te loolu ci mbëggeel ak yonentu rek loo koy séentoo, te ci mbëggeel gi rek la ko yaakaare. Wax na sax buñ demee sax ba yowmal qiyaama, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ma duggal aljana, mu ne sax danaa ko wax ne ko aqulu lahu sahbi wa ahla mawaddati, fa qaalat qulu sahbal xalil yatasaabaqu. Bu fekkee ne buñ demee ba foofu yonent ne ma duggal aljana, mu ne danaa ko wax ne ko su may àndandoor, su may soppi, mu ne nga dégg yonentu ne yéen ñëpp dugg leen aljana. Ndax wéeruwaay gi mu wéeru mooy wéeruwaay boo xam ne kenn du si wéeru di daan. Ndax mbëggeel, dund gu àndut ak mbëggeel, comme ni ko Baay waxee, Baay nee na loolu sànku la. Fa ayshun bi duni xubbin fiika mudayyaw. Mbëggeel, dund gu àndut ak mbëggeel, Baay mu ne pour loolu moom si moom, mooy loolu sànkute la. Waaye ci mbëggeel gi ba tey, wa zalika min xubbi rasuli wa sirrihi bi sardiya lahu l amdaaxu xustu liwaa. Si bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ci la yoree drapeau boobu. Mu ne ci la laqee mbooleem loo xam ne ay may la rek tukkee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëm si moom. Wax naa ko sànq, mu ne moom bu xutbu yi gëlëmee, Muhammad leen jëmee leen ci ñoom ñëpp, tegaat leen ci yoon. Mel ni dañ koo laaj ne ko: xanaa yow bokkoo si ñuy gëlëm? Mu ne: ashrabu min saxwi lmahabati saaqiyan wala shukrun yulhi bal udimu saqaay. Mu ne man dama naan si mbëggeel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba fees del. Mu ne loolu moo tax moom du gëlëm. Ba nga xam ne bu ñëpp gëlëmee, moom du bokk mukk ci kuy gëlëm. Ndax maa ngi dégg si imaam Xasan muy nettali, mu ne bokk na si ziyaara ak Baay bu mujj. Mu ne Baay ba mu ziyaaree yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bay dem, mu ne dafa dégg baat bu ne ko: ëttam si ànnaa, ndax yaa ngi dem? Mu ne Baay daal di jooy ba daanu si suuf, ne: fa waddaatuhu laa astatiu wadaahu jara damu minni wal fuaadu mujarrahu. Mu ne maa ngi tàggoo, waaye mënumaa tàggoo. Su may ronqañ a ngi tuuru te su may xol mu ngi dereetal. Ngir lan? Ngir ne dem gi muy dem te dootul delsiwaat si xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mën nañoo wax ne waxin la rek, ndax Yàlla moom moo ne boo ko bëggee ba di ko jegeñlu si ay nawaafilul xayri, moom Yàlla dafay mujj a nekk di yow. Waaye Baay mën nañoo wax ne dem na ba nekk di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni mu ko waxee: walim laa wa ayni yowm wa aynu Muhammadin sara sirruhu fi haykali wa ruwaa'i wa ahlu zamani Kulluhum faaza raqiya siwa man qala nahji asira hawaay. Mu ne dem na ba ne tey suma jëmm mooy jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne mbóot gi royaat na di mbóot gi, jëmm ji royaat di jëmm ji, mooy sama ñooñ jamono ñëpp danañ texe lu mooy ki nga xam ne dafa bañ suma yoon. Ndax bañ yooni baay mooy bañ yooni yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax mbiram yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën na see dundale alalam ak mën na see dundale lépp. Te waxtu wu nekk it daan na jooy ngir mbëggeel gi, ngir lakk gi nga xam ne moom la mbëggeel gi daan lakk xol bi. Waaw. Bakaytu wa afnaytu dumu'i famal bukaaw siwa xaalatin lil qalbi min xarqati shawqi. Daan na toog ngir fàttaliku gi mu daan fàttaliku ak bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jooy ngir mbëggeel gi, ngir lakk gi nga xam ne moom la mbëggeel gi di lakk xol bi. Kon bàyyi si gàttal, dundam yépp yonentu la ko jox. Soxlaam ak lépp bu ko soxlaa du ko ooyee kenn ku may si yonentu. Ndax a azkuru xaali am kafaaka fa innama takarramta lii min qablu ma kuntu mulzama. Makaarimu ahlil juudi fiika tajammaat faqad ishta asxa nnaasi bal dumta akrima. Mu ne yow yonentu, ma wax suma soxla wala ma noppi, yow yàgg nga maa teral, yow yonentu bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne yonentu bi sallallahu alayhi wasallam mooy koo xam ne teraangaay ñooñ tabe. Mu ne lépp si yonentu bi sallallahu alayhi wasallam la daje. Moo tax moom buy amee soxla buy laaj tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek lay laaj. Moom dundam yépp, comme ni mu ko waxee, tiim na géej yi, tiim na dëkk yi, ñu ngi fóor, waaye aruumu ridal baari li nusrati diinihi wa ubrizu lil jiilil jadidi misaala. Ngërmaane Yàlla rek la si sàkku ak wan maas gu bees gi, jox leen ay misaal. Misaal yooyu tax na tey ñépp ñu ngi fuglu mbëggeel googu. Kenn ku nekk yaa ngi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kenn ku nekk yaa ngi jéem a roy Mawlana Cheikh Ibrahim sax si ziyaara gi mu daan ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tey bëri na ñu bëri mbëggeel ak Baay moo leen yóbbu sax ñi dem di ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax wal iqtidaau xazzi wa qultu munshidan wa ma lana illa ittibaawu ahmada. Ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi gërëm ci Yàlla mi ñi may ñi mën a toog di mën a wax ci loolu, donte lottu nañ ci wax ji, waaye lii yëpp yaakaar la rek ñi mën see wax ci loolu. Waaye am na ñu ñu ko gën a xam te am na ñu ñu ko gën a mën, waaye amul sikki ne ñin bëgg nañ, te bëgg googu it mooy maye mëdët gi rek ngir mën a wax. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ bi, macha Allah, waxtaan wi leer na, jotal na. Yal na Yàlla fay la aw yiw.
Amiin yaa rabbi.
Gën a dëgëral say taxawaay.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Yàlla yokk xam-xam bi, yokk dégg, Gën a leeral lépp.
amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Li nga bëgg a liggéeyal diine ji ak tarixa bi ak fayda bi.
amiin yaa rabbi. Amiin.
Yal na Yàlla may la lu ëpp loolu foofu.
amiin Amiin yaa rabbi.
Nga def ko. Wax dëgg Yàlla, doon soldaar ci loolu yëpp rek. Moo tax émission tey bii amee nii. Ndax yaa ngi jógee ci tukki, sonn lool, waaye bëgg a bay ci tool bi nga xam ne ci la maam yi ak baay yi nekkoon di bay. Loolu rek moo waral lii, bëgg a topp tànki suñu sëriñ wala na Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, waaye tànki wala al imam Cheikh Hassan Seydi Ali Cissé. Loolu rek moom moo waral lii. Dañ koy dégg ci kàddoom ci émission bi, ni mu koy waxee, li Baay Ñas radiyallahu anhu waxoon ci jumaam ji rek ne fa inni laa ara sinna xaydan. Waaw, gisuma ne ay at dana doon luy tënk. Même ndaw sax bu amee xam-xam bu sell bu mën a joxe, nañ ko yaatal ci jumaa ji, mu waxtaan ci. Xëy na loolu moo indi suñu jotaay tey bi.
Alhamdulillah.
Waaye Imam Hassan Cissé ne loolu it moom la wax ca rajom ba, moo waral émission fi Riyadul Fayda bi taxaw, ñu tàllal ci loxo ñépp rek, amul xeej yi, amul seen, koo xam ne rek mën ngaa ñëw joxe xam-xam bu sell, sab émission la, ñu ngi la ci xaar. Wax dëgg Yàlla, Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu wa mahabbatuhu li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, andil nga ñëw ci lu leer naññi. Baay Niass radiyallahu anhu duwul ne dafa wax rek ne moom dafa bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bëgg bëgg gu yokk daa iman, bëgg gu sax, du loolu rek, waaye lépp luy màndargaay mbëggeel yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa feeñ ci moom, ni nga ko indee ci sa biir waxtaan. Koo bëgg da nga koy roy, da nga koy topp, léppam daf lay doy. Sëriñ bi noonu la meloon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Alquraanam jim dikkee moom yonent bi, kii wax ne bëgg na yonent bi, da nga ko teg foo tegul lenn, te loolu lañ gis suñu sëriñ nekkoon. Jamono ju jafe ci la doon dund, waaye bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax ziyaare ne ko ay yooni yooni yoon. Waaye niñ ko waxee, même boo xamee ne jafe-jafe am na ba manta dem fële ca Madinatu Munawwara, mu ngi ànd ak moom di ko ziyaare foo mu nekk, ndax bëgg na ko ba mujj di moom waxal boppam ne buñ ma portale woon ca dëgg-dëgg, su carte ba génnee rek, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mii suma soppee moo cay feeñ. Bëgg na ko ba di ko gis jaxratan ay yooni yoon, ba gisee ko fu mel ni Baris, ni nga ko waxee ci sa biir waxtaan. Kon lu ñuy am ci mbëggeel ak yonent bi rek, am na ko ci faydaam bi, ci la ko amee, ci la sutee ci maarifa ak ci xam-xam ku mas a xam nag ak kuy xami ji ëllëg. Loolu yépp waxam la. Kon dëgg Yàlla, sëriñ bi wan nañu yoon wi. Bëgg yonent bi mooy roy ko, topp ko, léppam doy la, lépp lum dikkee doy la. Bul teg sa diggante ak moom kenn ku dul rek koo xam ne ku koy roy la, ku dul koo xam ne dafa ngoy ci sunnaam si. Loolu moom lañu suñu sëriñ jàngal, muy lu leer a leer a leer. Buñ koy bëgg moom it, sëriñ bi sax noonu la bëgg gi di wéree, mooy di ko roy, di ko topp, léppam doy ñu. Te doon na koo xam ne nii waxuñ ci wel ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek, waaye ci wel yépp wan nañu ci nuñ ci war a doxalee, ci wax, ci jëf, ci bàyyi ñi fii ñoo xam ne ni ñuñ mën a roy lañ ba jamono jii ñuy dund. Kon sëriñ bu wàccoog ñun la, koo xam ne la xabibu laa la, waaye xabibu rasulillahi xaqan la, ci lu amut benn werante. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax, waaye di gërëm bu baax sax suñu techniciens yi nga xam ne wax dëgg Yàlla dañoo sacrifié wu, parce que sonn dëgg lañ def. Xam nañ ne période bii moom buñ ci nekkee rek moom seeni bëccëg, seeni guddi yëpp ñu ngi ci lii. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Wax dëgg Yàlla, bëgg tasaare xam-xam rek moo waral sax ñu amal émission bi, waaye xat na lool, waaye yal na Yàlla fay leen aw yiw. Ñu ñaanal monsieur le directeur aussi, Yàlla fajal ko yaajoom, boole ñu fajal suñu yaajoo yépp, yonent bi Seydi sallallahu alayhi wa sallam. Incha Allah, ajuma bii di ñëw, suñu gan mooy Cheikh El Hadj Abdullah Sidi Habib Niass, mooy doon ganu seen émission fi Riyadul Fayda. Haza subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaw, waaw, kaay léegi nii.
Nuyoo.
Kaay nii la yoon.
Mu ngi nii, waa nuyoo, day nuyu sëñ bi.
Waaw, fay den nañu kay.
Waaw, waaw, waaw.
Dramé.
Dramé, bismillah. Waa Kossy. Waa Kossy. Waaw. Souleymane Ndieguène.